Jërë ngeen jëf. Fit, fulla, fayda ak farlu gi footballkat yi Sénégal yi wane démb ca Qatar, moom la yéenekaay yi xëy di bàkk. Ñu bari ci ñoom xëy ab waxi Youssou Ndour ja: "Il fallait le faire, on l'a fait", maanaam des ko waroon a def, defees na ko. Nii la ko journal Les Échos bindee ci xëtamu njëkk. Sénégal ma nga ci huitième de finale ya. Ndam li mu am ci kaw Équateur démb, 2 bal ci 1, moo leen yóbbu ci huitième ya. Journal bi nañu démb la ñu gis Ismaïla Sarr mu rakkaaju, démb la ñu gis Iliman Ndiaye mu mel ni fit gu mbër sànni ci terrain bi. Moom journal Les Échos mi ñu xamal ne capitaine Kalidou Koulibaly mooy l'homme du match. Mi ngi ñuy xibaar it jooy yu rëy yi El Tactico Aliou Cissé jooy démb ba match ba jeexee. Record yéen kay bind ci xëtam mu njëkk ne gaynde yi matal nañu waar wi. Stade yéen kay ne ko ak ndam lu rëy te jekk. Ismaïla Sarr mi ñu xamoon moom la ñu gisaat démb. Yeneen réew yi Afrique ya ca Qatar it, journal bi mi ngi ñuy xamal ne Aliou Cissé wan na leen yoon wi. Le mandat nañu gaynde yi wane nañ démb ne lépp looy def, defe ko ak xol, di nga ko matal. Bonheur national Illimix di bànneex bu amul fu mu yam, moom la journal Source A gis ci yëf yi ba di ñu xamal ne Sénégal mooy réewu Afrique bi njëkk a juugi bagaasam ci huitième de finale yu Coupe du monde Qatar bi. Coupe du monde bi, buñ ci bëggee sori, faaw dañuy pare ngir jonjanteeg équipe bu ñëw. Kàdduy Aliou Cissé la ci xët mu njëkk Source A. Équipe bi ñu jonju démb di waa Équateur, seenub entraîneur Gustavo Alfaro mi ngi wax ci Source A ne ci milieu de terrain bi ci la ñu ñàkkee match bi, ne bal bu ñu yor, bu ñu yeggee ci milieu bi, footballkat yi Sénégal yi nangu ko. Moo tax mujj gi dañ doon topp ci ginnaaw bal bi rek di daw. Ñu daw xooli xët mu njëkk L'Observateur mi ñu xamal ne lu rëy la gone Aliou Cissé yi def démb. Njàngatu Pape Fall, Pape Malikou Diakhaté ak bu Henri Camara jëm ci match démb bi mi ngi ci biir L'Observateur. Henri Camara ma ngi fay wax ne Boulaye Dia mooy ku ñu munta ñàkk ci max, waaye nag Ismaïla Jacobs moo ma bett ak bànneex ndax li muy wane ci Coupe du monde bi. L'Obs nañu waaye ñenn du Kalidou Koulibaly ak Ismaïla Sarr, ñoom ñaar aw yoon dëgg la ñu wane ci match démb bi. Soleil national ak journal L'Info ñoo bokk gis-gis bu ñu am ci gaynde yi ñu gis démb. Baat bi benn la: héroïque. Sud Quotidien ak La Sénégal nañu gaañi def nañu ko. Bés bi Le Jour ne leen ci defin wu rafet sax. Kàddu Aliou Cissé ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy wax ne victoire bi déjee nañu ko Pape Bouba Diop, Bruno Metsu ak Sadio Mané. Li gaynde Sénégal yi def démb mu di qualifié ci huitième de finale Coupe du monde, Direct News nee nañu bañ ko gëjee am ak léegi mat na 20 at. Vox Populi wax ñu ne 20 at ginnaaw bi, Sénégal duggaat na ci taarixu football. Waaye nag kaa am na, ndax Sénégal Angleterre lay dajeel ci huitième de finale yi. Kalidou Koulibaly ni ñu ci yéenekaay bi Coupe du monde baa ngi soog a tàmbali. Journal Tribune gis ne gaynde yi la leen yóbbu ca Qatar, bu dee 10 la, def nañu juróom yi. Yegg gi ñu yegg ci huitième de finale yi, Tribune nee na jar na ko, ndax dina leen may ñu encaissé 8 milliards yu teg 200 millions, 8 milliards 200 millions. Njukkeel li leen président national njukkeel ñoom équipe nationale bu Sénégal mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Macky Sall dem na ba di leen di wax ne ndem si Yàlla Pape Bouba Diop dana gën a tàlli fa mu tëdd. L'Observateur nañu mbégte mi am ci réew mi démb dem na ba ci kaso yi, fu ci mel ne ca kaso bu Mbuur. Yéenekaay bi nee nañu bi yëf yi jeexee, Sénégal gagné, qualifié, détenu ya fa nekk dañ doon tëbaka dal, mel ne ñu ñu libéré. Tribune nañu fii ci Ndakaaru moom tuuti ko noon musiba am fi, ne benn xale bu góor moo duggoon ci watam di manifester ba perte contrôle wata ba, dóor wata ba ci benn miiru garage ba far mujjee l'hôpital.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm. Xibaar yi bokkoon na ci Sénégal mi qualifié huitième de finale ginnaaw ndam digganteem ak Équateur, war a dajeek Angleterre dimanche 7 waxtu ci ngoon. Ndamal démb li ñëpp ko rafetlu, président Macky Sall naka noonu, njiitu réew mi jàppee ko ndam lu taaru lool. Ñii di gaynde yi rafetlu ko seen biir ak seen entraîneur, waaye ne tuddee nañu ko ku mel ni Papa Bouba Diop, ndem si yàlla si ndem si yàlla Bruno Metsu, waaye seen naatango Sadio Mané mi waroon ànd ci mondial bi, borom bi def mu am gaañu gaañu, waaye di ànd ak ñoom ci xol boobaak léegi ci boobu mondial. Entraîneur bi Aliou Cissé ne xel ak xel lépp nga ci moom Sadio Mané. Diwaanu Kolda moom, ndaw yi di Médina Yoro Foulah ñooy xaar ba tey dak bu ñu leen fa diggoon di domaine agricole communautaire. 2013 ak léegi furaas daal di xideen. Waa Fafa Kuru bu ñu sañoon daal dak bi activité yi tàmbali. Jamono yi ca Mbàkke, responsable benn bokk yaakaar yi ñoom yoon wi nu bëgg ñu dër ko defar daal mooy yoonu Sadio Taïf, moom la ñuy fàttali njiitu réew mi. Réeroo diggante askan wenn rek waa Kayar ak ñi di usine baax na di yëngu ci wàllu fëriñëb jën gi, am na jàmm yoo xamante daal ñu ngi ci yaakaar ginnaaw tànk yu ca sëñ bu tedd bi, sëriñ Abdou Karim Mbacké moom sëñ Fallilou borom Makarimal Axlaa, dox ci diggante bi, sàkku ci ñoom ñu teg ci wet ga lépp luy ay wuute ca jublu ci ëpp solo. Mu mel ni kon jàmm dellu si na. Àndoon nañ ci leeral ak sëñ Cheikh Anta Diop. Abdoulaye Diop moo newoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Biya.
Champion d'Afrique yi sagal nañ continent bi, ndax lu bon bon dana am benn équipe boo xam ni dana jàll huitième de finale, wuuteeg 2018 nga xam ni ñëpp a ñibbi woon ci phase de poule yi, juróom ña fa teewaloon Afrique. Sénégal nag bii yoon mooy ñaareelu yoonam muy génn ci poulam, fekk ci loolu Nigéria ak Ghana, ñaari réew yi nga xam ni jot nañ ko def ñaari yoon lum tuuti tuuti, muy qualifié ci sa poule lum gàtt gàtt ñaari yoon. Te moo ne day lu jiitu match bi, foo xool rek lu fay joxe yaakaar du bëri, ndax 1990 ca Coupe du monde ba Cameroun doore woon Colombie ba léegi benn équipe bu Afrique mënul Woon a dóorati équipe bu Sud Amérique ci 21 match yi nga xam ne daje nañ. Te Équateur itam dafa bette ci ñaari match yu njëkk yi mu defoon, ba tax ñu yaakaaroon ni dina mujj qualifié, rawatina mu soxla woon rek match nul. Te buñ delloo ginnaaw tuuti ci at mi, équipe la boo xam ni football na juróom-ñaari match yoo xam ni jëlu ci benn yoon but. Kalidou Koulibaly mi jox Sénégal ndam li doon homme du match, moom daa nekk ba 67eelu matcham muy doog a dugal bit bu njëkkam ci équipe nationale. Doon itam sénégalais bi gën a magal buy dugal ci Coupe du monde, nde làq na 31 at yoo xam ne teg na 100 guddi ak 62. Ñetti but yépp nag ci bal arrêté la soqee ko. Ñetti jour itam yuy fubal Angleterre dugal ko, ndax Moisés Caicedo mi dugalal waa Équateur, Brighton lay football. Sénégal dimanche buñ julee timis ba noppi ca stade Al Bayt lay daje ak Angleterre. Idrissa Gana Gueye du ci bokk ndax ñaari carton jaune yu mu tegale, waaye terewul rédacteur en chef bu BBC Sport ni Sénégal du équipe bu ñuy xeeb, donte sax Sadio Mané bokk ci.
Makumba Bey, victoire di ndam loo xamante ni askan wépp ca bëgg démb, rawatina njiitu réew mi président Sall. Moom ndam lu taaru la ko jàppee, ndam ak gaynde football yu Sénégal yi. Rafetlu seen taxawaay bu Aliou Cissé, gëm na ni mën nañu fee gën a wees ba final, ak it lu koy tere sax indi coupe bi fii ci Ndakaaru. Rafetlu na it askan week nanu taxawee ci ginnaaw équipe bi ak supporter gi. Mu ngi ko xamle moom njiitu réew mi démb, jamono yu ñu bari ci ay ndaw, téeméer wala junniy junni, mabboon wutali palais de la République. Ñu déglu président Sall ak suñuy naatangoo yu rajo télévision bu Sénégal.
Dañuy sant Yàlla dem ñu may ndam, ndax xam nga football tam sport la, te lu ne mën na am. Ndam day am tey, bu ëllëg leneen mën na am. Kon suñu amee ndam bu toll ne war nañ ko féete. Loolu yaakaar naa dara nekku si. Ñu ngi gën a kañ ndaw ñi, joueurs yi, les Lions jàmbaar lañu, wane nañ ko ci Afrique, ñu ngi koy wane ci àdduna. Nañu continuer ñaanal leen ñoom ñëpp, blessure bañ a am, ñu gagné alors pour mun a qualifier quart de finale. Loolu laa leen di ñaanal, bu ñu jógee quart de finale dem demi finale, dem tax finale bi gagné coupe bi, pourquoi pas. En tout cas gàcce ngaalaama gaynde yi. Maa ngi gërëm aussi peuple sénégalais, jeunesse baa ngi nii. Nii ñu ñëwee ci palais bi tey, noonu laa sentiré ci Doha nga fa nekk, ñoom ñëpp ñu nekk ci biir Sénégal yëpp ñu ngi manifester. Yal na loolu yàgg, ñu am ay ndam ci kanam.
Njiitu réew mi président Macky Sall démb ak ngañaayu Sénégal ci kanamu Équateur jàll huitième de finale. Pàttali gi di ci wàllu kon huitième de finale googe, dimanche incha Allah la ci Sénégal di daje ak Angleterre bu 19h, juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee. Jamono yi 8 waxtoo tegal 5 minute.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree xibaar yi ak gaynde yu Sénégal yi daan démb Équateur 2 bal ci 1. Ismaïla Sarr moo dugal penalty, Kalidou Koulibaly daal di dugal ñaareelu but bi. Défenseur capitaine gaynde yi moom sax la ñu jàpp ni moo gën a ràññeeku ci match bi. Ñu déglu Kalidou Koulibaly.
Magnifique, magnifique.
Moom kañ tarkalla tarkalla, masàllaa, ndax jàpp naa ni gannaaw suñu match bu njëkk bi ñu ñàkk, ñu bëri gisoon nañ ni ñun dañuy toog nag ci bile Coupe du monde gannaaw ñetteelu match bi. Ñun nag ñu jàppoon ni loolu xel xalaatu ko, te duñu xool benn yoon nag mu ciy dal, ndax dañoo jàpp ni war nañoo mën a def nag ci bile compétition jaloore bu mag. Tey jii def nañu match bu am solo, match bu ngande sax suñu diggante ak équipe bu mag bi nga xamante ni moo di Équateur. Te ñun tamit yombaluñ leen ko, ndax dañoo ñëw indaale suñu pas-pas, taxaw daal di koy ñàkkante ak ñoom, ndax wax dëgg Yàlla dañoo bëggoon a qualifié nag. Donte ni égalisation bi am na ñu mu xawoon a tiital, terewul ñun moom gëmoon nañ ni faaw dañoo war a qualifié.
Et aujourd'hui, on est qualifié, on peut être content.
Et vous, vous avez marqué le but décisif avec le numéro de Papa Bouba Diop sur le brassard.
C'est vrai, c'était un jour spécial pour nous tous.
Dëgg la, tey nag dafay bis bu am solo loolu ci ñun ak kullu sénégalais, ndax ku ne xam na Pape Bouba Diop moo njëkk a dugal but ngir Sénégal ci Coupe du monde. Moom bis ni tey nag la wàccoon liggéey. Kon gis nga dafay yell ñu wane suñu bopp ngir tamit daal di ko ci fàttaliku, maanaam rendre ko hommage. Pape Bouba ñun daf ñoo marqué bi ñuy nekk ndaw, marqué tamit lii di football sénégalais. Ku mel noonu nag bu dëddoo, ñàkk gu rëy la ci ñun ñëpp. Moo tax tey jii ñu namoon naa dëggal suñu bopp nag ngir def dara ngir moom, dolli ci ni nekk capitaine, takk brassard boo xamante ni numéro 19 bu Pape Bouba Diop bi lañ ci def, boole ko tamit ma daal di dugal. Day nekk mbégte, nekk lu am solo loolu ci man. Ñu ciy delloo njukkal tamit njabootam moom Pape Bouba Diop, ndax envoyé nañu ay message, ay vidéo di ñu encouragé. Ñu leen di jaajëfal ñoom tamit ci seen taxawaay.
Des messages vidéo pour nous encourager, je tiens à les remercier.
Ndongo Ka moo tekki kaddu Kalidou Koulibaly. Ginnaaw 2002, Sénégal kon qualifié ñaareelu yoonam ci huitième de finale Coupe du monde. Mu doon jaloore bu supporter sénégalais yi nekkoon ci stade international Khalifa Doha daa di rafetlu bu baax a baax. Ñoom it fete nañ ko ci teewaayu kenn sunu ndaw yi foofule ca Doha, Soda Thiam.
Supporter sénégalais yi, ku ci nekk nag tiitoon nga, waaye nag ba arbitre bi sifflé njeextalu jongante gi, ci lañ daal di libéré wu.
Mu di ab qualification ñeel huitième de finale yi ak ca manière bañ ko defee. Loolu moom moo tax sénégalais yi am mbégte lool.
Waaw, mais kontaan nañ, lii rek lañ bëggoon, victoire. Qualifié nañ, alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, mais ñëpp géré nañ, ñëpp ku nekk, ñoom ñëpp ils étaient à la hauteur. Géré nañ bu baax, alhamdulilahi rabil alamin.
Non, kontaan nañu, xol yi sedd na. On reste concentré, préparer le prochain match. Élimination directe, amatul calcul.
Ñu ngi sant Yàlla ginnaaw bi ñu mayee ndam. Gis nañ ne suñu joueurs yi daanaka dañuy mun rater lool, dañu war a bàyyi di rater. Professionnel bu amee occasion da koy dugal. Loolu mooy différence entre joueur bu ndaw ak joueur bu mag.
Aujourd'hui Aliou def na tactique bu baax, gis nañ nu mu gérer match bi. Et franchement gàcce ngalaama, franchement, franchement les Lions aujourd'hui moom ay gaynde dëgg lañ, ay gaynde dëgg lañ.
Sénégal nag fi mu nekk nii waratu la faqastalu benn yoon. Moo tax ñi ñu tàllal suñu micro di ñaax joueurs yi, naka noonu ka leen di tàggat di Aliou Cissé.
Si niveau offensif bi moo des daal, sinon commencé nañu bu baax match bi, mais niveau offensif bi la ñu war a travailler bu baax a baax a baax. On voit que l'équipe défend trop, l'équipe lu muy défend dafa bëri trop daal. Mais bu ñu sañoon daal ñuy attaqué, ñi marqué au moins 2 à 3 buts, ñi bañ a di encaisser ay buts. Bu ko waxee dañuy rester concentré rek quoi, mais rester concentré surtout si match yi di ñëw quoi, parce que fu mu toll bu ñu la gagné rek ñibbi la.
Ah, xanaa fu mu nekk nii ñu dallu, sant Yàlla te gën a fagaru, préparé yi ñëw, ndaxte ndam lañu soxla pour Sénégal, pour Afrique ak pour ñëpp ñi nga xamante ne mooy suñu supporter te ñu nekk si monde bi.
12e gaynde nag tey jii ci wàllum ambiance kenn demul woon ñu des. Ale Casa itam ma nga woon ca biir. Lébu gi itam ci wet gi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Doha, Qatar, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam ak 6 poñ, Sénégal mooy deuxième ci groupe A bi ginnaaw Pays-Bas. Moom moo daan Qatar 2 bal ci dara. Gakpo moom moo dugal kon bi bu njëkk bi, bi mooy ñetteelu biyam, tolloo but ak Mbappé ak Valencia, ñu ñoo dàq dugal ci Coupe du monde bi. Frenkie de Jong moo dugal beneen but bu Pays-Bas. Qatar kon di réew bu njëkk bu organisé Coupe du monde bi te amu ci benn poñ, daal di encaissé 7 but. Waa Pays-Bas ñoom kon ci huitième de finale yi États-Unis la ñuy dajal samedi bu 15h jotee. Angleterre moom kon waxoon nañ ko sànq, mooy doon adversaire Sénégal ci huitième de finale yi. Three Lions yi ñoo jël kon place bu njëkk ci groupe B bi ginnaaw bu ñu daanee Pays de Galles 3 bal ci dara. Rashford moo dugal ñaari but bi, mooy sax ñetteel buyam ci Coupe du monde bi, tolloo kon ak meilleur buteur yi. Phil Foden dugal beneen but bi. Ci beneen match bi, États-Unis moo daan Iran 1 bal ci dara. Pulisic di attaquant bu Chelsea moo dugal seen but. Américain yi kon huitième de finale Pays-Bas lañ ci dajal samedi 15h. Ñu jeexale ko ak programme wu bés bi ci groupe D bi tey ci ngoon bu 15h jotee, Australie Danemark. Tunisie mooy daje ak France. France moom qualifié na ba pare. Australie moo topp ci moom am ñetti poñ. Danemark ak Tunisie ku nekk benn poñ nga am, ñooy xëccoo kon ñaareelu ticket groupe boobule. Ñaari équipe kon ñiy jël place yu njëkk yu groupe D bi ñooy daje ak ñiy jël ñaari place yu njëkk groupe C. Ñoom it seen ñetteelu bëccëg tey ci mercredi bi lañ koy jongante bu 19h jotee. Pologne mi jiitu am ñeenti poñ mooy daje ak Argentine bu Messi, moom mooy deuxième am ñetti poñ. Beneen match bi waxtu woowule dina dox diggante Arabie Saoudite mi indi mbetteel ci Coupe du monde bi am ñetti poñ ak Mexique mi nekk ci ñeenteel place bi am benn poñ. Match boobu kon 19h lay doon incha Allah. Fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram yi, di leen jaajëfal ci.
Jërëjëf Hadj Youssouf, ñu ànd léegi ak Soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Daleen nag jàmm. Jëwriñ ngir wàllum aada démb ma nga woon ci kanamu député yi. Foofe nag joytu nañ ko joytu yoo xamante ni yëngu ci secteur bi ñu ko yóbbante député ya. Aliou Sow nag daanaka nopp wuñ ci laaj yi ak tontu ya ba tax mu war a dellu tey ji ci Assemblée nationale. Projet budget nag jàpp nañ ko ci lu ëpp 19 milliards ci suñuy koppar. Ñu déglu ci Amadou Sabar Ba.
Ay laaj yu bëri ñu jagleel ko jëwriñ bi ñu dénk wàllum culture ak patrimoine historique, muy ay jafe-jafe yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci bile secteur. Bokk na ca ñaata la culture di dugal ci suñum koom, lii di codification culture mu soxal langue nationale yi. Député yi wax nañ jëmale ci li nga xam ne mooy aw taxe 1% ñu def ko lépp lu soxal marché public yi, waaye ñu jagalaat bâtiment ak édifice public yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Beneen bëgg-bëgg député yi mooy ñu xoolaat grille salariale yu agent yu liggéeyee ci ministre de la culture. Ci loolee wax nañ tamit ñu gën a dooleel centre culturel régionaux yi, waaye tamit li nga xam ne mooy Fonds de développement des cultures urbaines, ñu xoolaat ko bu baax. Mbindum yenn borom xam-xam yi, rawatina guide religieux yi, bëgg nañ ñu def ci ay gëstu yu yaatu. Leneen loo xam ne wax nañ ko ministre bi ñu dénk wàllum culture mooy biennale bi ñuy amal fii ci Ndakaaru, ñu xoolaat nañ koy organiser. Député yi àddu nañ ci statut artistes yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Yeneen i laaj yoo xam ne samp nañ ko mooy nu ñuy dugalee collectivité territoriales yi ngir gën a ñoŋal lii di culture, ñu dooree ko ci ñi gën a ndaw ñi. Ci ñu waroon jël kàddu mujjul yegg, waaye disposition bu article 66 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale dafa wax ne travaux yeeg plénière yi mënul weesu 0 heure, maanaam minuit. Moo tax jëwriñ bi ñu dénk wàllum culture ak patrimoine historique di Aliou Sow day xaar ba tey ji ci àllarba ji ngir mën a àddu ci laaj yi nga xam ne tukkee na ci député yi bokk ci 14e législature bi. Loolee ma nga ci jublu défendre budget année 2023.